Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu yëngu sabab lu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen a ngi ci seen émission Feeñal fii ci RTV Dakar, la chaîne de référence. Muy émission boo xamante ni si dañ ciy feeñal ñi nga xamante ni ñu ngi ci ruq yi ak ruqaat yi, yor ay mbóot ak ay njëriñ yoo xamante ni si dafa soxal doomu aadama yi. Ñooñu lañ bëgg a feeñal ci li nga xamante si moom moo di la chaîne de référence RTV Dakar. Tey jii nag dañoo ñëwoon fii ci Yoff Apix 3. Tey boo ñëwee ba ci SDE bi rek, ci fi nga xamante ni si moom moo di mbedd boobu, mun nga jàdd. Boo jàddee tuuti rek da nga gis li nga xam ne moom moo di stade bi. Ñu ñëwoon fi tey seet si ki nga xamante ni moom moo di Serigne Matar. Serigne Matar nag nekk koo xamante ni si moom tamit yor na baatin, mais yor na itam loo xamante ni si lu ama am solo la, am njëriñ ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo di doomu aadama yi. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo, gannaaw bi mu nuyoo moom ñu soog a jublu moom ci waxtaan bi. Sëñ Gaye, RTV Dakar mi ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, di leen wax ni comme ni ngeen ko waxee rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni comme ni ko mbokk mi waxee. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, tey buñ toogee di ci wax danañ am mbégte trop. Waaw, loolu moom toog buñ ci toogee tey di wax danañ am mbégte trop. Mbégte bi mooy dañ ñoo fekk ci li nga xamante si nekkul loo xam ne dañ koo sàcc, dañ koo gëstu. Beneen bi tamit mooy ku xam suñu maam ñun xam ni ñun lii ku ñu ci fekk doon ci jële.
Voilà, jërëjëf. Kon sëñ Gaye, xam naa fi ñuy tàmbalee rek mooy tey li nga xamante ne si moom nga nekk di ko jëfandikoo muy wàllum ñaan ak faj, li nga xamante ni moom moo di wàllum cosaan. Loo doon la ci say maam wala gannaaw bi ko doonee ba pare da ngaa dem gëstu ji?
Waaw, wàllu ñaan doon moo ci ëpp doole ci liñ gëstu, waaye nag dafa tolloo ci wàllu ñaan soo ci dee dugg muy ci côté yëpp dañ ni rek comme tey ak njaboot rek fóot na, mais xamoo kuy weri ci côté boobu. Mooy tamit gëstu moom, xam-xam moom du jeex. Xam-xam du jeex. Ñun gëstu la ñuy dëkkee, te it jàpp nañ ni fi mu doon nii toog nañ ci loo nga xam ne si ñeme nañ ci bu baax ci côté yëpp nag. Waaw.
Loolu leer na te itam am na solo. Tey bu ñu waxee ñaan ak li nga xamante ne si moom moo di faj ci wàllum cosaan, tey lan mooy jàngoro yoo xamante si nit ki bu jaaxlee rek mën naa ñëw ci yow?
Waaw, côté yooyu tamit ñu ngi koy faral di wax ci côté bu manti doon. Lépp moom Yàlla rek ko ko mën. Waaye yii nga xamante si ñu ngi la koy wax moom nga xamante si dafa bare, dafa bare, dafa bare. Muy ci wàllu wér gi yaram, ci affaire sëy yooyu ak yeneen xeet yu mel na moom. Bu ci nekk rek tey buñ toppee affaire bi dinañ la tojal bu ci nekk ci côté yoo nga xam ne moom lañ koy liggéey, incha Allah.
Loolu leer na. Léegi ki nga xamante ne si moom la Yàlla dogal mu am yaakaar ba ñëw ci yow, da nga koy seetal doog koo faj, wala nit ki dafay ñëw rek ni la nangam moom may metti, nga yëkkati garab jox?
Waa sëñ bi, loolu duñ ko def, duñ def affaire gumba. Ñun bala ñoo liggéey dañuy xool ba xam ni yow man nañu liggéey ak yow. Loolu mooy point bi jiitu. Suñ xoolee ba xam ni mën nañoo liggéey ak yow, ñu ñaan ci Yàlla rek, ñu ñaan ci Yàlla, ndax tamit am na ñu ci jot a jaar ak wax dëgg Yàlla am nañ ci ndam. Taxul nag ñu arrière wala ñu gis benn affaire. En tout cas daal li ñu la mën a wax mooy ku Yàlla womat ba nga agsi fii ci ñun, da nga gis sa saafara incha Allahu rabbi ci kàttanu Yàlla.
Loolu leer na. Kon ci seet gi, maanaam da ngay seet jooni jooni, wala tey nit ki boo ko dee seetal da nga koy fanaanoo, wala nit ki mën na ñëw rek nga seetal ko, wax ko li nga xam ne moom moo di soxla?
Waaw sëñ bi, loolu tamit ñaar da cee nekk, ñaar yëpp dañ koy def. Danañ def listixaar, dinañ seet jooni jooni, yëpp dañ koy def. Lu mu laaj rek boo egsee dañ koy def incha Allah.
Loolu am na solo. Naka ngeen def ak ñi nga xamante ne dañoo bëgg a tukki?
Ah sëñ Pape, ñooñu de moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy liggéey affaire bu yéeme ci wàllu ñu bëgg a tukki. Ñu ngi ciy liggéey affaire bu yéeme. Waaw, ci alxuraan nag lañ koy liggéey.
Ci alxuraan.
Ci alxuraan lañ koy liggéey. Ñu ngi def xaatim yoo nga xam ne daal incha Allahu rabbi mosuñu ko defal ni mu essayé.
Ci wàllum tukki.
Ci wàllum tukki, waaw.
Ki nga xamante ne si maanaam sumboon na yoon, par exemple dem ñu wàññi ko.
Mu jàpp ne ay kayitam yàqu na, kooku nu ngeen di defal moom?
Ñooñu ñëpp dañoo am seen saafara. Kum ci manti doon daal, liñ lay wax mooy nga jàpp tukki xaw a të ci yow. Yu bare nag da koy def, yu bare da koy def. Am na ñoo xam ne seen àndaale mooy yàq seen yu bare. Am na yoo nga xamante si nag, loolu ñuy wax rek, dañ ne lu jot yomb, waaye loo wut solution rek dana régler incha allahu rabbi.
Waaw, xam nga wàllum tukki moom dama ciy taxaw lu xaw a yàgg, parce que wàllum tukki dafa bëri ay façon. Xam nga nit ki nga xamante ne si mi ngi jóg ñëw ci yow rek, maanaam dem di wuti ay kayit, ay kayitam yàqoogul, kooku moom moo xaw a gën a yomb ki nga xamante ne si maanaam dafa demoon par exemple ñu refoulé ko, mu tourné waat, mu bëgg a delluwaat. Ndax yooyu tamit am ngeen ci ay kii?
Waaw, comme ni ñu koy defee rek, ki départ ñëw ci ñun, ñun ki ñëwagul ci ñun dañuy xam ne ñëwagul ci ñun. Ki tukki dem, Yàlla def ñu wàññi la nga ñëw, kookoot boo ñëwee dana jaar ak yow foo xam ne incha allahu rabbi balaa yàgg Yàlla dana def nga dellu incha allahu rabbi.
Ci wàllum tukki dama fi des tuuti parce que dafa bëri ñu mu soxal. Gis nañu temps yi sax immigration clandestine dafa commencé waat, moo lay wanal ni ndaw yi loolu soxal na leen. Mais yéen ki nga xamante ni da ngeen koo ñaanal, ki nga xamante ni si yow da nga ko ñaanal ba mu dem, ndax bu xasee dem rek pare ngeen ci moom? Maanaam yow daal képp ko xas a yegg rek pare nga ci moom wala?
Déedéet sëñ bi, côté boobu ñi ngi lay wax nii geenu golo gudd na waaye loo ci laal borom yëpp. Ñun kuñ ñaanal ba Yàlla def nga dugg, ñu nag yow lay doon ba nga teg sa loxo ci lu dëgër incha allahu rabbi. Maa la ko wax.
Maanaam ki nga xamante ni ñaanal ngeen ko ba Yàlla dogal mu yegg, après dañuy di continuer ñaanal ko ba mu am liggéey, ba mu am ay këyit foofu noonu ak yeneen yu gën a dëgër.
Incha allahu rabbi. Ndax lu ci nekk rek boo toogee dañ ciy waxtaan ba mu wér. Su wéree, ñun yaa ngi fële, ñun ñoo ngi fii. Côté yëpp ñun ñoo la ci jàppal sa tànk incha allahu rabbi, ba Yàlla def li nga bëgg sotti ci kàttanu Yàlla.
Bu ñu jógee koo ci wàllum tukki, ñu ñëw ci wàllum bayre. Ki nga xamante ni si Yàlla dafa dogal mu bëgg ubbeeku ci wàllu bayre rek yeneen yu demee noonu, ndax yéen da ngeen ci yëngu?
Waaw sëñ Pape, côté boobu nga wax foofu moom dañuy dellu ci affaire cosaan rek. Kooku ci àll bi la ñuy dugg incha allahu rabbi. Xam naa lu kii bi gën a dem sax dinañ dem ñu wan leen fi nga xamante si fa lañ koy lijjantee, ni ñu koy lijjantee. Ci la ñuy def sangat la ci incha allahu rabbi. Bu ñu la ci sangatee di nga gis bunt bu baax incha allah ci kàttanu Yàlla.
Ci wàllu bayre, comme ni nga ko waxee, sangat lay, sangat kese la wala am na it loo xamante ne si nit ki da koy takk?
Waaw, bu fekkente ne ki nga gisul rek mënoo koo ñaanal ba tey sottiwul. Te buñ nee sangat nag, ki nga xam ne ñi ngi gisee moo tax ñuy wax anam ci côté yëpp dañ ciy ñaan. Sëñ bi, ma lay wax ni Alxuraan bàyyiwul dara, ndax xam nañ wala xamul. Alxuraan nag moom moo nekk li nga xamante si laajul xawma, laajul amul, xawma nag mën naa nekk. Moo tax daal lu ci nekk rek ñi ngi ciy jëflante incha allahu rabbi. Ku Yàlla womat ba teg la ci suñuy loxo, boo fi jógee da nga gis résultat bu baax ci kàttanu Yàlla.
Ci wàllu côté boobu ci ñaan bi ba léegi, ndax am na ñoo xamante ni si Yàlla dogal mënuñoo déplacé wu ñëw, am na ñoo xamante ni si Yàlla mayu leen ñu mën a takk, ndax ñooñu am ngeen maanaam des fois da ngeen leen am na ay werd yu ngeen leen di defal par guddi, wala itam moom daal ku mënul takk wala mënoo naan wala mënoo ñëw ci yow rek amul benn solution?
Waaw, dafa dellu ci li ma la wax sànq rek ni la bu fekkee ki nga xamante si gisoo ko mënoo koo ñaanal, loola dafa des. Gis nga kii amul fu mu mënta dem, kii amul fu mu mënta dem, amul fu mu mënta dem. Allahuma bi nag yaatu na, moom mu ko keneen moomu keneen moomu ko, waaye kuñ ci jëflanteeg incha allahu rabbi, muy ñu mën laa gis, muy ñu mën mënuñu laa gis, ndax bare na ñoo xam ne ñi ngi jëflanteeg ñoom tey, buñ tase woon ak ñoom duñ leen xàmme, te seen soxla mi ngi faju ci kàttanu Yàlla.
Loolu am na solo. Léegi buñ ñëwee ci, buñ jógee ko ci côté boobu, dañuy daal di dem ci li nga xamante ne si moom moo di wàllu sëy. Dañuy daal di dugg tuuti ci li nga xam ne moom moo di néegu sëy, mais rawatina li nga xamante ni moom moo di wàllu ngóora. Comme que Yàlla dogal na tamit da ngeen di yëngu ci li nga xamante ne si moom moo di faj, ndax ki nga xamante ne si Yàlla dafa dogal ngóoraam wàññeeku wala sax mu tële, ndax am ngeen lu ngeen di jëflante?
Waaw Pape, côté boobu noonu dafa am ñaar yu ci am, comme li nga wax ni ku tële ak ku ngóoraam wàññeeku, ñaar yëpp dañuy jëflante ak ñoom. Bi nga xamante si mooy ku tële gi, kuñ ko jox boobu Yàlla dañ la delloo si. Bu fekkente ni nag bi nga xamante si ku ngóoraam wàññeeku la, boobu ak ku tële bi bokkuñu, am nañ différence.
Ndax gis nga bi nga xam ne mooy ku tëlee ki, bu ñu la ko joxee boobu, soo ko jëlee, soo moytuwul da nga def lu ëpp ci gàttal, da nga ubbee ci. Waaw, côté boobu noonu moom man maa la ko wax. Waaw, ñaari façon la: ki tële ak ki mënatul. Ki mënatul ak ki tële, xam nga xaw nañoo am différence. Waaw, ki wàññeekoo, ki nga xamante si dafa maanaam ci jeexal la toll. Buñ la liggéeyalee ba jox la, wax la ni nga koy def ba nga def ko, bu soobee Yàlla da nga fekkiwaat ñi nga xamante si noonu nga meloon wala lu ko raw.
Waaw, ki bëgg a tukki ak ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal mu tële, su bëggee jot Matar, ci ban numéro lay jaar?
Waaw, numéro yi, côté boobu moom, suñ paree rek numéro yi dinañ ci def, incha allahu rabbi, ba ku ñu soxla rek nga mën ñu dégg.
Balaa émission bi jeex, incha allah.
Balaa émission bi jeex, incha allah.
Loolu defe naa ne leer na. Su ko defee, ki nga xamante ni si moom tamit Yàlla dafa dogal mu am jafe-jafe ci këram, maanaam moom tëlewul, te itam ngóoraam wàññeekuwul, wante am na jafe-jafe ci wàllu sëyam. Par exemple jabar ji, ñoom ñaar couple bi am nañu problème ba daanaka xaw a sax tas rek des ci, maanaam dem ba yàgg soxna si ni moom day ñibbi këram, maanaam tas rek la bëgg. Ndax tamit am ngeen ay tegtal ci moom?
Waaw, sëñ bi, côté boobu noonu moom dañ ci liggéey ci façon yu bare, ci façon yu bare. Dañ koy liggéey ci garab, dañ koy liggéey ci alxuraan. Waaw, aaya bi ci ina anzalnaahu, am nañ ci aaya boo nga xamante si dañ ko ciy liggéey, jàmm rek mooy am, incha allahu rabbi. Ak lu problème ya tar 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 tar, suñ ci tegee loxo, jàmm rek moo ci am. Ci ñaari côté yëpp dañ ci liggéey, muy ci garab, muy ci alxuraan.
Kon daal maanaam koo xam ne këram dafa yëngatu, maanaam kër gi dafa tàng, am ngeen ñaan boo xamante ni moom ngeen koy defar pour mu dalaat, kër gi yëpp nekkaat ci jàmm.
Waaw.
Loolu am na solo. Naka ngeen def ak ndaw li nga xamante ne si moom tamit dafay wut liggéey te mu jafe ci moom loolu?
Waaw, kooku ñi ngi ci yëngatu, ñi ngi ci yor yoo nga xamante si bu dee ci soxna yi, buñ la ko joxee nga takk ko, incha allahu rabbi, fan yu néew nga am liggéey. Su la Yàlla joxee liggéey bi nag, da nga koy tekki. Bu fekkee bëgg nga fa yàgg, da nga koy tekki. Yaa ngi dégg? Su fekkee bëggoo fa yàgg nag, takkal beneen liggéey nga jëm, maanaam ci yoon lay doon daal. Boo fa bëggee yàgg nag, bu la arrangé, da nga koy tekki denc. Saa woo gisee leen nga takk ko, nga dem ci loolu. Ñun noonu lañ koy liggéey, waaw.
Loolu am na solo. Ndax tey ki nga xamante ne si moom tamit, comme ni nga ko waxee, am na liggéey ba pare, tey gisaat beneen liggéey boo xamante ni si ci la bëgg a dem, kon bu ko neexee dafay takk ndomba gi téye ko. Bu fekkente ne am na liggéey ba pare, bu fekkente ni liggéey bi mu doon wut amu am na ko te bëgg faa des, day takk ndomba gi. Bu fekkente ni tamit dafa bëgg a dem ci beneen, day ko da koy tekki bàyyi ko foofu. Léegi ci côté liggéey boobu, comme ni ma ko waxee sànq, noonu laa koy waxee, ki nga xamante ni si Yàlla dogal na mënul takk.
Waaw, côté boobu noonu, comme li ñu la wax sànq rek, maanaam dañ la wax li nga xamante si comme ci li nga ñu laaj numéro bi, ñu jàpp ni ñooy accéléré. Mais ku manti doon laa wax, ku manti doon pap, côté boobu ñu ciy jëflante ak yow, muy ci ñaanu kurus, muy ci alxuraan bi, muy buñ duggee ci àll bi tamit, ma lay wan ngay teg sa bët ci côté yooyu yëpp.
Loolu leer na. Waa ki nga xamante ni si Yàlla dafa dogal mu nekk ci place, keneen koo xamante ni si moom xamul mënul, ba pare yor xolam ba soxor, ba moom tamit dugg ci ñeneen ba yàq ko, maanaam koo xamante ni si tey dafa mën li muy def ba pare am ci bëgg-bëgg nekk ci place di ca tedd, keneen gis ko iñaane ko ba maanaam def ko liggéey ay kort ak yeneen yu demee noonu. Ndax kooku tamit bu jaaxle ba ñëwee ci yéen, di ngeen ko jàpp?
Waaw, sëñ Pape, kooku bu ko Yàlla womatee ba mu agsi ci ñun, dinañ la jox cuuraay boo nga xam ne danga koy suuroo benn yoon, saafara bi benn yoon. Soo ko defee, jógal nga dox say affaire. Nit dootul dal sa kaw te seeti woo ko, te loo nga xam ne yàqule woon nga ko, dina réparé wu, incha allah rabbi.
Macha Allah.
Waaw, kooku moom sant nañ ci Yàlla bu baax, ñu ngi koy liggéey ci kàttanu Yàlla. Kooku moom ku ñu ko jëflantee rek gis nga sa bopp.
Loolu am na solo. Tey ñi nga xam ne aussi dañuy yëngu ci wàllum sport, ñooñu tamit, muy bëre wala muy football di nawetaan ak yeneen discipline yi nga xamante ne si tey jeunesse bi ñoom tamit dañ ciy yëngatu bu baax. Tey su ma amoon benn ASC bëgg nga ñaanal ma ci pour ñu jël coupe bi ci gàttal, ndax loolu tamit da ngeen ci faral di yëngatu?
Waaw, dañuy xool, suñ xoolee tamit ñun li ñu gis mooy loola, incha allahu rabbi da nga ciy teg loxo.
Am nañ ci façon liggéey yoo nga xamante si ñu ngi koy def, bu dee ci football bi, bu dee ci bëre bi, lu mu ci manti doon, am nañ ci façon liggéey yoo xam ne buñ la ko defalee la nga bëgg rek, dañ lay samp, dañ lay samp ba ñun ñooy doyal rek seen bi.
Macha Allah, kon daal su ma leen déggee, da ngeen di yëngu ci li nga xam ne moom moo di nawetaan.
Dañ ciy yëngu bu baax, dañ ciy yëngu bu baax wàllu nawetaan la, bëre yëpp, sport daal booy dégg rek ñu ngi ciy yëngu.
Ñu ngi ci yëngu bu baax.
Ñëpp ñu ngi ciy yëngu.
Loolu am na solo. Kon defe naa ne émission bi dafa jëm ci li nga xamante ne si moom moo di jeex. Tey ki nga xamante ne si moom lañ dalal fii ci RTV Dakar, la chaîne de référence, mooy Serigne Matar Gueye. Tey ñu fekk ko fii ci Yoff Apix 3, ci boo ñëwee ba ci SDE bi, soo fi wàccee rek, boo wootee dinañ la daal di jël si. Kon su ko defee, wala ñi nga xamante ni mën nañ fi loolu, boo ñëwee ba ci stade bi rek, tey boo fi ñëwee, boo wootee dinañ la jël si, yaa yegg si ci kër gi. Su ko defee.
Waaw, kon ñuy def tàggatoo boo nga xam ne du tàggatoo rek, di leen wax ni nag comme li nga xam ne si jot nañ ko fee wax lépp, am na loo xam ne si waxaguñ ko te moo ëpp doole, ndax comme nii mu demee tey nii te maanaam dafa am ñu des yi des nag mooy am na yoo xamante si ci alxuraan bi lañ koy liggéey, mais nu mu amee ci alxuraan bi rek amee na ko ci àll bi, ci garab yi. Côté boobu incha allahu rabbi luñ gën a dem ci kanam rek, loolu lépp dañ koy gën a teg bët incha allahu rabbi, ndax damaa bëgg a ànd ak yéen di leen wan naan leen lii lii lay lijjanti, lii lii lay lijjanti ba mu jeex tàkk incha allah. Kon xam naa dañuy yemale foofu suñu kàddu rek, di leen ñaanal, di leen ñaanal, di ñaan ni RTV bi Yàlla na ko Yàlla def muy ay télé, ay télé, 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 ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey, di yëg seen bopp ci bépp côté nag. Yàlla mi nga xam ne moo yor saafara yi, Yàlla saafara lépp.
Amiin, amiin.
Koo nga xam ne gis yi boo ñu gisee sa aajo dina faju, Yàlla na Yàlla def nga teg ñu bët.
Amiin, amiin.
Koo nga xam ne boo ñu gisee sa aajo du faju nag, Yàlla na Yàlla def boo ñu gis.
Amiin.
Loolu moom ñu ngi koy ñaan ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf, ñu leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf sëñ Matar, loolu am na solo. Kon su ko defee mbokk yi, numéro yi mu ngi noonu rek, ba ci numéro WhatsApp bi 705 30 77 705 38 64. Moom tamit képp koo xamante ne si woote nga jotoo ko, mun nga ci bàyyi sa message vocal, moom bu soobee Yàlla dina la tontu. Kon su ko defee seen émission feeñal woon fii ci RTV Dakar, la chaîne de référence. Yéen ñi nga xamante ne si yéen tamit bëgg ngeen ñu def ak yéen émission, mun ngeen jaar ci service commercial bi 77 323 21 09. Su ko defee ñu ñëw fekk leen fi nga xamante ni foofu ngeen nekk, def ak yéen li nga xamante ni moom moo di émission feeñal fii ci RTV Dakar, la chaîne de référence. Kon nag comme ni ñu koy faral di wax rek, wéy leen di abonné ci li nga xamante ne si moom moo di chaîne bi di RTV Dakar, ndax itam yor sa téléphone ci sa loxo di seetaan lu am njëriñ, fii rek nga koy fekkee. Kon su ko defee ñu ngi leen di ñaanal yi ñëpp, Yàlla mi nga xamante ni moom moo am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm, defal ñu sutura soo xamante ni dafa sax dàq. Kon nag jërë ngeen jëf, ba beneen émission ci RTV Dakar, la chaîne de référence.